Allo.
Allo, waaw.
Sëñ bi, la moo waraloon woote wi?
Woote bi si kii la rek, mooy ay problème yu ma fi dundoon si ma wala bu yu may dund ba tey sax si xbet.
Ci 1xBet.
1xBet, waaw.
Waa, la nga ci mën a wax?
Li ma si mën a wax mooy peut-être dund naa si ay situation xamante ne yu doy waar la daal. Comme dem na ba yàq, mënoon na yàqoon na sax sama àdduna. Mooy dama doon fayeeku salaire. Ni ma koy fayee ko noonu. Bala ma àgg sama kër, billahi lazi la ilaha illa huwa, juróom duma ko dugalee sama kër.
Ah bon?
Billahi.
Ndax lan?
Di koy dugal, demoon ba accroché loo dem dugal ko si xbet bi, dem ba mujj da ngay bëgg a bàyyi, mais doo xam loolu si retenir. Demoon ba mujj bu xaalis boobu jeexee, ma wujj di leb.
Yow lan moo la ci dugaloon?
Début laa gisoon sama, parce que xew na presque lu bëgg a mat ay 5 ans mosuma see dugg. Ba début année bi nii.
Début année ban?
Année bii nii nii nii.
Année 2025 bi.
Non, ay côté novembre, mooy début championnat bi ñu door a commencé, ay novembre, décembre yooyu.
Waaw, je comprends, waaw.
Léegi si la sama benn copain installé ma ko, ma commencé ci jouer noonu. Peut-être début bi nga commencé doon gagné, mujj nag ba mujj ba dem ba accroché. Rek benn jour laa ci joué, perte si benn xaalis bu xaw a sakkan nag, ma ni xaaral ma dabu xaalis boobu noonu. Léegi dabu boobu noonu nag moo doon dugal heure boo perte mise waat. Demoon naa bay leb, jaay naa ñaari nag pour fayee ko ay bor, te ba nii nii sax am na ñoo de yoroon naa leen ay bor.
Kon da nga doon leb di
Dem naa ba jeexal, dem di leb, di leb laa la wax. Dama doon xëy journée bi leb si 50 000.
Mais la moo la jaraloon di leb di jouer?
Doo comme dama loolu dafa mel ni comme dafa mujj a nekk drogue si man. Parce que demoon naa ba man ba ma xàmmi ko depuis lu bëgg a presque 20 ans mosuma tardé waxtu, mais demoon naa ba julli defatuma ko.
Ah bon?
Lu ma pertoon, billahi, julli demoon na ba yàq sama, mën naa ne ba ñi ma xamoon yëpp dañ ma xamoon si jaamu Yàlla jàll di, mais demoon na ba loolu lépp di deñ carrément. Demoon ba ma ne nag comme yenn yi daal, comme dund na ba nii nii sax jeexagut, mais comme maa ngi koy dund.
Ba léegi nii am nga ñoo war a fay.
Ba nii am na ñu ma war a fay. Waaw, te ba nii tamit day may jëkk ba si yàgg rek mel ni dañ comme luñ ma si liggéey daal. Soxla benn une assistance, nan laa war a mën a def ba peut-être génn si carrément. Ak ñeneen ñi si duggagul tamit ñu xam ni amul mucc daal.
Ok, ak ni nga.
Loo si mën a gagné tamit, jour dina ñëw nga dugg si ay situation, parce que matériel yu ma yoroon jaay naa ko lépp. Xam bu dem ba jaay say nag, jaay leneen di li nga yoroon si ay matériel yëpp nga jaay ko. Jaay moto bi nga yoroon. Di liggéey, weer bu dee li ngay fayeeku noonu nga koy sa yaay sax doo ko si. Lu bëgg a mat presque 7 mois mu ngi nii. Boros sax dama koy parfois du ma ko jënd.
Lu tax?
Déggoo ma la, bu ma fay ko wala maa sama kër 0 franc laay doxaw.
Kon doo ci mën a jënd dara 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 lu joué naa bi rek.
Li ma lay waatal kay, boo andi woon kaamil ma waat ko teg sama loxo ci alxuraan ni fayeeku naa weer ba ay weer weer yoo xamante ne su may dugg sama kër 0 franc laa koy duggee, te bu demee ba xaalis bi jeex nag si ngay doog a regretté, mais booy lii dugal da ngay dugal di dugal di perte di dugal. Dama doon def ba ne est-ce que sax man yàqu ñu ma si daal, parce que d'une part dama jàpp ni leen ni est-ce que réellement nit sago la ko nit di defee. Ngay dugal sa xaalis si benn affaire te mënoo see gagné dara, taxul nga bàyyi, te chaque jour da ngay gën di dugal sa xaalis di perte.
Waaye léegi ni nga demee ba rendre compte xam ne que ne li ngay def noonu kat yaruwul maanaam, ba léegi yaa ngi continuer di jouer wala?
Ba léegi nii moo tax ma ne benn soxla naa benn assistance, mooy nan laa war a mën a def. Jël naa sama téléphone fay ko presque un mois pour débrancher aussi. Bi ma ko jotaatee, su ma amee xaalis, su ma te xaalis tegoo sama loxo daal, day mel ni waaw rab yi la lay bañ. Ma jàpp ni comme genre accro drogue lay bu yàggee day nekk drogue si yow. Comme quoi que ni nag bala ngay bañ bu la àgg foofu nga bañ see Ku si duggagul daal, nga xam ni amul benn mujj te day yàq jeunesse bi, te xam naa ne am na ñuy dundul pire que li may dund sax te mënuñu koo wax. Jàpp ni nit mën na see dem kaso sax, parce que tey bu fekkoon ma am kii banque, mën naa leb banque xaalis, parce que li may yoroon ci ay bor ëpp na 900 000 wala mu jege ko. Waaw.
Léegi yow, par exemple, sànq maa ngi la dégg nga ne dafa mel ni comme man day mel ni comme genre dañ la ci xeertal ak yooyu noonu. Est-ce que dem nga seeti kenn waxtaan ak moom koo xam ne Yàlla may na ko?
Non, loolu moom kiiwuma ko si. Waaw. Mais daal soxla naa ku ma jàppale trop trop ma génn si daal, sama nag ban assistance, mais daal ku si dugg daal xam ne yàq na ay àdduna nit yu bëree bëri. Sama yaay demoon na si ba feebar si sax, ndax peut-être doon gis sa doom mu dem ba dégradé wu, yàqu, doon jullee tuut, amalutu la di liggéey te mënatu laa defal dara. Demoon na boog joxoon ko ba nii nii sax boo ko gisee da nga koy yërëm, parce que elle est tellement malade di xalaat loolu. Man mi je suis complètement métamorphosé, changé waat carrément. Ay situation yu extraordinaire daal.
Waaw, mais est-ce que toppoo sa bopp rek moo tax?
Waaw, ma ni xam nga doo comprendre, parce que tey mën ngaa jàpp ne li ngay def nii genre drogue lay nekk. Xam nga kii nekk di drogué wu. Nit ñi ñooy gis li muy def, mais moom peut-être bu amul assistance du gis li muy def. Ñaari mën naa topp sama naf su xam nga nit li mu bëgg a bàyyi, ku dem ba jël sa téléphone.
Waaw.
Fay ko un mois, xam nga ni kooku noonu bëgg naa bàyyi di dem di regret. Tey ku doon jaamu Yàlla nga mujj ba benn affaire dem di lay taqaleeg julli. Jour bi ma tëddee julli, sama joué perte, sànni sama téléphone tëdd. Julli ma gee ba xëy laa xam ne nag mosuma tardé waxtu fajar, lu mu metti metti damay jóg julli. Ñi ma xam ñëpp loolu lañ ma xamee.
Léegi est-ce que jot nga fay, maanaam dindi li nga xam ne moom mooy application bi nekk sa téléphone?
Waaw, dindi naa ko.
Déedéet, est-ce que jotoon nga koo dindi avant ngay fay sa téléphone bi?
Waaw, dindi woon naa ko, mais boo jëlaatee téléphone bi da nga koy installé waat.
Kon da ngaa jëlaat téléphone nga installé waat affaire bi. Application bi. Instant bi ba léegi.
Samedi passé bii. Yaa jóge na wàcc di ñibbisi. Gars yi joxe ñu avance tabaski 80 000. Avant may dugg, bi may dugg sama kër, 5000 moo des, 5000 ma ñëw perte, ma tourné waat dem si Orange, ma ne déposé waat ko, mu jeexaat noonu.
Yow de da ngaa soxla ku la jàppale.
Billahi lazi laa la wax.
Mais application ba léegi mu ngi sa téléphone.
Non, dindi naa ko, mais dama ne boo ko dindee daal, boo yoree xaalis daal, di nga ko installé waat ala kulli alin.
Ah, sëñ bi, kaa bi moom yéeme na de.
Non, lu doy waar sax li ma lay expliqué nii. Su ma la waxee lépp sa billahi doo ko gëm. Mais dama ne ça fait presque 6 mois yoo xamante ne man bi may door a commencé kii boobu, fekkoon na ma dénkoon sama mère bi 390 000, ma dencaloon sama bopp xaalis. Loolu lépp dama ko jël ba loolu lépp jeex.
Ok.
May wër di leb.
Ok.
Dama na ba tund wi ñëpp fu nekk ñu naan diw mu ngi leb.
Fan nga yow, fan nga dëkk exact?
Man maa ngi dëkk ci zone Mbour.
Zone Mbour.
Waaw.
Voilà, léegi est-ce que jot nga def ay jéego wala nga jéem a am lenn loo def pour, maanaam à part fay téléphone bi, est-ce que def kat nga beneen jéego pour bàyyi jouer?
Waaw, am na ñu ma si kii de, ñu ma si doon waxtaanal daal pour ñu, mais lu à part loolu daal déw ma si nag si ay kii, ay ñaankat, parce que xam nga rek.
Demoo ci ñaankat, defoo tamit julli pour ñaan suñu borom.
Dëgg man la daf maa tàggale même bu sooy julli sax. Jaamu Yàlla bi tax ñuy wax jaamu Yàlla defatuma ko. Depuis Loolu nag moo ma si gën a, looloo ma si gën a métti, du sax xaalis bi ma kii, mais imaan bi muy dégradé comme c'est pas possible. Loolu moo si gën a métti daal.
Ok.
Loolu daal ma ne woon daal naa ko
Léegi lan ngay wax jeunes yi nga xam ne ba léegi ñoom ñu ngi ci?
Li ma la wax daal mooy képp ku bëgg dara, bu yeboo ku si duggagul bu si dugg, te bu si dugg boo si mënee génn boo nga génn demante, parce que xam amul benn njëriñ te dina yàq doomu aadama, te nit mën na see dem kaso. Dina den benn ñàkk naa si samay nit ñoo xamante ne peut-être dama leen yoral xaalis te comprendre ñu, samay nit yu seer ñàkk naa leen si. Ay nit yoo xamante ne xamante woon nañ depuis très longtemps, bàyyante nañ si problème bii nii, parce que nit mënoo ko yor tam di ko expliquer naan ko dama koo carte. Donc leneen nga mën a tegaat si loxoom rek. Donc ay nit ñàkk naa si samay nit, sama sa der yàqu si ñëpp di lay.
Waaw, loolu.
Dund naa ba toll ni ma toll ba defar tabax sama kër, defar lépp, mosuma yoral maçon yi ma doon tabax, mosuma yoral un franc. Yàlla nga ma di mosuma yoral nit dërëm. Ba bi may dugg si loolu si laa commencé di yoral ay nit, di leb nit. Mosuma taxaw si nit ni ko lebal ma un franc.
Daal moo la commencé sànq.
Waaw, loolu daal moo ma sànq sànq bu doy waar sax.
Léegi lan ngay xaar ci maanaam ci wàllum jàppaleeg yooyu de?
Assistance daal, comme nan laa si mën a assister daal ba ma delluwaat nekkaat nit bi ma nekkoon.
Te doo ci delluwaat.
Waaw, loolu daal assistance boobu daal laa si kii daal, xel muñ ma si mën a liyee wala jàppale boo xamante ne même bu jaree dëddale sax ja assistance daal laa soxla, parce que ins bi daal da ngay dund lu doy waar sax, lu doy doy waar. Kon jeunesse bi daal mu leen di wax ne daal amul mucc daal.
Amul mucc.
Waaw, naa doon wax sama benn copain, man bu jaree su ma demoon ba Yàlla génn ma si, bu jaree ma def benn point de presse de sensibilisation pour jeunes yi xam. Ma capturer samay transaction yu kii. Su ma supprimer woon sama kii bi sax, dinaa jël transaction yu dépôt yi. Nga xam ni ki ay millions la dugal ci biir yàqu ko.
Voilà, dégg nañ la bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Numéro Diomet mooy 77 256 61. Di la jaajëfal bu baax a baax.